Jërë ngeen jëf mbokki internet yi topp Dakar Live, maa ngi leen nuyu baax a baax, di leen ziar. Mbégte la jàkkaarloog yéen comme ni ñu koy defee saa su ne, waaye mbégte la saa su ne ma daal di dalal Oustaz Assane Diouf ci kàddu yu am solo yi nga xamante ni rek daf koy feggoog askanu Sénégal, rawatina internet yu Dakar Live. Oustaz, maa ngi leen nuyu bu baax, di la baaluwaat àq ci weeru koor bi ñu ne.
Jërëjëf Adja, maa ngi lay fay, jaare ci yow nuyu équipe bi nga àndal, waaye ñi lay toppee ci biir réew mi ak ca bitim réew, waa Dakar Live yëpp ñu nuyu leen, ndokkee leen ci weeru màgg wi nga xam ne mooy weeru alxuraan, mooy weeru yërmande, mooy weeru njot ci safara, mooy weeru barke di weeru koor. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla tàggantee ci tak-tak yi, saafara ci jàngoro yi, teggee ci tiis yi.
Amiin yaa rabbi. Alors oustaz, li ma ko waxee sànq rek, waxtaan bi dinañ laal actualité politique, waaye yàqante bi ci réseaux sociaux yi ci jamonoy weeru koor. Alors ñu bëree bëri jamono ji ñu ngi naan suñu kooru 2024 bi, ndax Yàlla suñu borom dina ko nangu, bokk ceeg problème yi nga xam ne nekk na ci réew bi, rawatina élection présidentielle yi nga xam ne moom lañu dëgmal.
Jërëjëf, sa laaj bi am na solo te ñëw na ci waxtoom. Xam nga li ñuy tudde promotion ci suñu langage yu tey dafa am ci tëraliinu l'islam, ci tëraliinu Yàlla. Dafa am ay béréb, ay lieu yoo xam ne lieu promotion la. Kaaba ga ci la bokk, Madina Munawwara ci la bokk. Dafa am ay promotion yoo xam ne ci nit ñi la bokk, muy yonente yeeg yu mel noonu. Dafa am promotion wu moment, ay temps yoo xam ne temps promotion la. Koor nag ci loolu la bokk. Maanaam li nga doon def ci lu dul koor, boo ko defee Yàlla daf koy fulandi, daf koy multiplier. Moo xam lu baax la, moo xam lu bon la. Foofu la importance question bi nga posé di amee. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na weeru koor weer la woo xam ne boo ci nekkee, bu la kenn saagaa sax, neel tontul ci benn baat rek ni man dama woor. Sa riposte toujours la nekk man dama woor. Mba ndax ku woor, woor riimewul ak di xasaate, woor riimewul ak nekk ci réseaux sociaux wala yu mel noonu di sosal keneen. Loolu boo ko defee, la nga ca naroon am ci bàkkaar ci lu dul koor, dañ koy fulandi, dañ koy multiplier, te loolu jaru ko. Kon koor nekkul rek bañ a lekk ak bañ a naan, mais ku woor bëtam dafa war a woor, loxoom woor, noppam yi woor, làmmiñam woor, yooyu yëpp dafa war a woor. Bu fekkente ne nag dara woorul ci nit ki lu dul bañ a lekk, bañ a naan, loolu grève de faim la gën a jege.
La gën a jege. Kon oustaz, ñi nga xam ne jamono ji dañu nekk ci weeru koor, nekk ci réseaux sociaux yi di saagawante, di yàqante, di sullante mbóot ci jamono joo xam ne sax mën naa ne avant ñuy dog seen koor gi la, kon ñooñu tey ji ci ban domaine la ñu nekk en ce moment?
Domaine bu grave, te li ñu leen di wax mooy dès maintenant nañu bàyyi loolu, ñu xam ne lañ cay góobee ci ay bakkaar jaru ko. Ndax moment la boo xam ne au moins bàyyi bokk defal ormalal weer wi ba weer wi génn. Te li ñu gënal sax mooy bu weer wi jeexee nga continuer ci comportement yooyu. Mais woor ba pare nag nekk ci deru nit ñi, nekk ci di sosal nit ñi, nekk ci wax loo xam ne wóoru la, nekk ci nëbb dëgg boo xam ne wóor na la ndax intérêt yooyu dëppoowul ci jamono ju nekk, waaye nag rawatina ci jamono ji nga xam ne mooy jamono weeru koor. Kon ñooñu ñi li ñu leen di wax rek mooy nañ ci gaaw a génn balaa bay di wéy mbuus.
Oustaz, démb dama seetaan benn live muy Fanta Mboup ak ki nga xamante ni moom moo di Adamo, ni ma ko mën a tuddee ngir ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy seetaan ñu mën a xam suñu sujet lan la. Ñu gis ñu def live daggante ay saaga ci moment boo xam ne jamonoy koor la. Tey ndax ñooñu amuñu benn logique boo xam ne moom la ñuy doxee quand même ak lu leen ci mën a fekk ci jamonoy koor?
Ñooñu mën nañu wax ci ñoom xëy na, waaye mën nañu wax ñi nga xam ne itam ñoo koy consommer, ñi nga xam ne ñoo koy partager. Doomu aadama yi léegi muy mel ne, rawatina Sénégal yi, muy mel ne li ñu gën a mën a partager mooy lu wax joo xam ne ju waxuwul la. Xam nga loolu nga wax noonu, bu fekkonte ne benn imam wala benn sëriñ moo wax dara, yow sax doo ko dégg, ndax kenn du ko partager, kenn du ci commenter. Mais da ngay woo sa xarit ne ko dégg nga li xewam, diw nee na diw na nga xaaral ma envoyé la ko. Loolu consommation boobu ci loo xam ne lu négatif la itam, war nañu orienter nit ñi pour ñuy xool ni ñuy consommer. Bu fekkonte ne nit ñi dañuy sélectionner ni ñuy consommer réseaux sociaux yooyu la ca am, bu boobaa ñay def lu baax ñoom ñooy gën a barile, parce que da ngay xam ne boo defee sofaan kenn du kenn kenn doo am vie, doo am dara. Waaye bu fekkente ne boo saagaa ci ngay am vie, boo waxee lu bon ci lay gën a tasaaroo. Bu boobaa nit ñi ñoo lay encouragé d'abord pour nga def loolu. Ma door a ñëw nag ci ñi nga xam ne Ñooy échangeante ay saaga foofu. Li ma leen di wax ñoom ñaar mooy bi àdduna tàmbalee ba léegi ba ñu ngi ci 2024, 2024 ci bi Esa juddu ba léegi ak la ko jiitu, amul fu ñu histoire waxee ne que le réussir na, développé na réewam, defar na ko, te ci ay saaga la jaar. Kon bu fekkonte ne loolu am na njariñ, période boobu yëpp doon na am ko ci réussir ba ñu koy roy ci loolu. Te Sénégal dafay réew moo xam ne ñun population bu ndaw lañu. Damay faral di wax ne ay Sénégalais bu ñu feesee benn kaar rek, bu ñu waxtaanee rek ñu gindi konti ci wàllu mbokk. Koo fi saaga, sa bopp nga saaga. Koo fi gaañ, yaa koy faj. Koo fi rey, yow lañ koy jaale. Kon yooyu yëpp jaru ko. Nañu essayer di wut yeneen option yu bokkul ak sànnante ay kàddu yoo xam ne kàddu yu ñagas la. Mën nañu animer, def lu neex, production yu neex, te du ànd ak saaga, du ànd ak wax ju bon. Loolu daal nañu ko weesale suñu bopp, bu ko defee ñu nekk ci l'essentiel.
D'accord oustaz, am na lu Yàlla wax ci yàq doomu aadama, parce que gis nañu diggante ki nga xamante ni moom moo di bébé Eva ak ku ñuy wax Awa Ama, ñoom ñaar tamit yàqante bi ci réseaux sociaux yi, waxante lu ñaaw li, rawatina jamonoy koor. Tey Yàlla suñu borom lan la wax ci sosal nit, waaye tamit yàq sa morom boo xamante ni ab doomu aadama la?
Ak bon, parce que li tax bokk na ci li tax diine ñëw mooy protéger bakkanu doomu aadama, waaye itam protéger deru doomu aadama. Xaw ma ndax dinañ ma comprendre. Maanaam deru nit ki dañ ko war a Yàlla daf ko protéger, dañ ko war a protéger.
Ndax saa su génnee mën a siggi.
Voilà.
D'accord.
Problème bi nekkul rek ci nit ki nga jam ko paaka, boobu baaxul, xam nga. Wala nga tiire ko, boobu baaxul. Wala nga dóor ko, boobu baaxul. Waaye itam nga teg ci deram loo xam ne daf koy gàkkal, c'est la même chose.
Ku ko gis loolu lay njëkk a xalaat.
Voilà, c'est la même chose, même bakkaar bi la. Rawatina nag ci société boo xam ne comme société sénégalaise bii ñu nekk. Damay faral di wax ne Sénégal mooy réew moo xam ne moytul ñu tuumaal la. Parce que lu ñu la fi tuumaal yaa ko def. Lu ñu la xes tuumaal rek yaa ko def. Ñi la jege sax dañuy ñëw di la ne masu masu, yow jëkkewuloo ko, doo ko mujj, gëm nañ ko xaat. Waaw, te fekk tuuma kese la. Mais dañu bindoo noo xam ne bu ñu la bindaloon dara ci net beeg yu mel noonu, balancé ko rek, mënatuloo ko effacé ba mu effacé wul, nit ñi dañ koy gëm. Kon lu mel noonu ba pare nga sosal nit ki ne ko fàng ci penc moomu, loolu tooñaange boobu, te tooñaange la boo xam dafay continuer, dafay continuer, loo xam ne kenn mënatu ko dindi ci fa mu nekk. Da ngay dem ba sàngoo suuf, yéen ñëpp ngeen sàngoo suuf, yéen di continuer seen set set di wax ne ma sa maam lii la waxoon. Loolu ku nekk war na ko sóoraale. Waaw, te nañu xam ne ñu ngi ci jamono joo xam ne jamonoy wax waxaat la. Kon balaa ngay wax, xoolal li ngay wax, loo wax rek di nga ko waxaat ay at.
Oustaz, lan la Yàlla suñu borom wax ci nit koo xam ne dafa woor suba ba ngoon jot, li nga xamante ni moom la ñu tere ñu bàyyi ko ak li nga xam ne moom la ñu digal ci jamonoy koor?
Très bien. Li ñu digal nit ki ci jamonoy koor mooy mu woor. Mooy mu woor boobu nag deux points: mu bañ a lekk, bañ a naan, bañ a jëw, bañ a déglu fu ñuy jëwee, bañ a dem fu bon, bañ a sàcc, bañ a jikko yu suufe yépp da nga ci war a woor. Yonent bi nee na koo xam ne koor gi terewul a def lu bon, bu boobaa Yàlla soxlaatul ngay bàyyi sa lekk wala sa naan, mën nga ko ci boole rek nga continuer di lekk di naan, parce que li taxoon a koor jóg defaloo ko. Kon ne koor nekkul rek bañ a lekk, bañ a naan ba jant bi soo nga door ko def, déedéet, sa cër yépp war a woor. Lii lañu digle aji woor bi ci bëccëg bi. Bu ko defee ci guddi gi itam bëgg nañu mu bareel jaamu Yàlla, di bareel jaamu Yàlla, di bareel naafila, di mooy faral mooy waral sax naafila yi ñuy def ci koor. Yooyu yëpp la ñu digal di saraxe. La solidarité bi ñuy wax dafa war a gën a fës ci koor. Te am na lu ñuy encouragé bu baax a baax ci société bi. Mooy li ñuy gis ndaw ñi di dajale loon bu 17 heures jotee ñu téye seen pot, di arrêté oto yi, di joxe seen 2 dërëm, 5 dërëm, bu ci kanamee rek nga gis ñu def ko café di jox nit ñi ñuy ndogu. Mbir la moo xam ne état bi ci boppam sax moo ko waroon encouragé, kilifa diine ci seen bopp ñoo ko waroon encouragé, parce que loolu bu ñu ko encouragé woon ba mu réussir ci koor tey, ñu institutionnaliser ko ci biir Sénégal, dina dem ba nga mën a dugg ci restaurant Boo xam ne da ngay lekk doo fay, di nga dem ba nga mën a taxaw ci station essence nga duy te doo fay. Bu ma la ko waxee ci Sénégal nag da ngay ree.
Social bu am importance.
Bu ma la ko waxee da ngay ree, mais am na ay réew yu ko am. Am na ay réew yoo xam ne tey da ngay dem ci station essence, ñu duyal la ba mu fees, ngay dem ñu ne la jullil ci yonent bi. Boo ne allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam, ñu ne la demal, boobu mooy fay bi. Am na ay restaurant yoo xam ne loolu la, yow da ngay ñëw lekk, amuloo looy fay, lekk dem, amul fay. Am na benn expérience boo xam ne kenn ci yenn réew yi, réewu l'islam yi, moo ko expérimenté woon ci wàllu ci secteur boulangerie la doon liggéey. Boulangerie yi amul fay, maanaam dañuy lakk mburu di xaar ay client, mais amul fay. Mais teg nañu benn kees ci bunt bi nag, boo amee nga dugal, boo amul nga dem, kenn du la wax dara. Mais bi ñu ko expérimenté, dañu gis ne boulangerie yooyu moo gën a bari bénéfice ci boulangerie classique yi nga xam ne da ngay fay wala doo am. Ndax kenn naay ñëw soxla juróom meesu mburu jël, amul, mu dem. Kenn ñëw soxla trois, dugal la loo xam ne mën na la tabaxal fuur wala mën na la jëndal farine weer wi yëpp yu mel noonu. Système de solidarité boobu, bu ñu ko activé woon tey ci suñu société yi, lu bare la ñuy am. Te koor moment la boo xam ne symbolique, boo xam ne bokk na ci li nga xam ne laaj nga ko, mooy solidarité boobu ñu activé ko ci, mu mujjee nekk suñu comportement de tous les jours.
Dëgg la. Ayca, laataa ñoo ñëw ci campagne électorale bi ak musique yi nga xamante ne nemmeeku nañ ko, candidat yi di ko animé ngir rek daal di mën a gën a ñoŋal ñi nga xamante ne ñoom ñoo leen topp. Oustaz, dafa am benn phénomène boo xam ne dañ ko nemmeeku ci ñenn ñi nga xamante ne rawatina soxna yi. Maanaam bu ñu waree traité cas wala war a jëw kenn, war a waxtaane, wala nopp war a dégg ay saaga yoo xam ne du lu ñuy rafetlu, dañu naan dañuy bàyyi ba ndogu ba pare ñu daje fenn ngir mën a kaale li mel. Tey loolu noonu nga xam ne ñu ngi koy def ci weeru koor, maanaam ginnaaw bu ñu dogee ba pare ñu dajaloo ngir jëw wala dajaloo ngir yàq deru doomu aadama, lan la si Yàlla suñu borom wax?
Waaw, nañu xam ne jaamu Yàlla du benn moment, jaamu Yàlla du benn circonstance nga xam ne jaamu naa Yàlla ba fii rek, waaw, léegi bàyyi naa nag, maa ngi ci leneen. Déedéet. Yàlla bi mu bind doomu aadama dafa ne binduma doomu aadama lu dul ñu jaamu éternellement, continuellement, ba ngay génn àdduna da nga ko war a jaamu. Kon nekk Muhammad ci koor gi, nekk Iblis après koor, loolu amul sens bu bari. Kon il faut ñu xamaale loolu d'abord. Ñooñu itam dañ leen di encourager ni ñu fexee ba am ay heures yoo xam ne jëwuñ ci, nañu ko activer. Man sax am na benn théorie boo xam ne maa ngi ko doon proposer Sénégalais yi.
Mooy lan?
Mooy par exemple nañu di may seen bopp ay occasion wu jëw. Par exemple jëlal nga ne ci at mi, ci weer wi par exemple, man 12 jëw laa ciy jëw. Saa yoo jëwee nga rëdd benn, mu des 11, nga jëwaat, nga rëdd, ba nga xam ne boo ko defee 3 mois, nga xam ne crédit bi, crédit jëw bi jeexal loo ko rek, yaa ngi jàmbaar, yaa ngi jàmbaar nànk-nànk. Mais saa yu jeexee rek yow noppil, amatul jëw foofu ba beneen weer bi nga pousse ko foofu pour nga mën a jëwaat foofu.
Bu am solo la.
Voilà, boo demee ba ay weer nga évaluer, seet ba xam ndax débordé na wala débordé wul woon, ngay wàññiwaat ne au lieu 12 xaaral ma def ko 6. Wala ci weer bi yëpp daal 6 jëw rek lay jëw. Jëw naa Moodu, ah, kenn taxoon na keroog ba ma jëw diw muy nangam. Noonu sax bu ñu ko defoon sax mu tane.
Bu yàggee mu am changement.
Bu yàggee mu am si pour wax rek ne il faut nit ki mooy tàggat boppam, moo koy orienté, moo koy génne ci yenn yi pour mu mën cee génn. Loolu nag yemul ci koor, mais continuellement la war a doon. Ni Yàlla mi ñu doon jaamu ci koor gi, Yàlla moom moo fi nekk après koor, te vigilance bi mu amoon ci koor gi moom la am ba léegi. Kon war nañu bàyyiwaale xel loolu.
Am na solo. Dañuy dem ci campagne électorale yi. Boobu tamit bokk na ci li nga xamante ni jamono ji yaakaar naa ni ambiance bi mi ngi waat ci dëkk bi, ndax dañuy gis ñi nga xam ne ñu ñooy candidat yi, bu waxtu wi jotagul sax dañuy musique, pàkkan yi, dajale xale yi, ñenn ñi summeeku di fecc ak yi ñu mel ci bëccëgu weeru koor. Ndax image boobu rafetlu nga ko, oustaz?
Loolu day séntuwuñu ko woon ci moment wu koor nekk di def yu ni mel, nekk lu ñu séntu ci koor. Ndax li ñu séntu ci koor mooy que parce que koor côté spirituel bi daf ci am solo, côté ruux bi daf ci am solo. Mënoon nañ ko adopté nag, mënoon nañ ko adopté, profité occasion bi sax adopté ko ak kii bi, moment bi, ba ñu am lu bari ci wàllu woowu.
Pourquoi pas la ñuy def ci daayira ya defuñu ko ci kii bi léegi? Di dóor xasaay Sëñ Touba fii, dóor xasaay El Hadj Malick fii, ni wateel leen ma, kan moo la koy tere?
Te kenn du la ko tere.
Waaw, nga dóor benn Taysiir ba gars yi fett su nga ne wateel leen ma.
Au contraire, kilifa yi sax dañuy génn bu boobaa.
Nga dóor Masaalikul Jinaan ba ci kanam nga ne wateel leen ma, kenn du la ko tere. Waaw, nga ne koor bi nanga ma sax mu tane woon.
Tane, waaw.
Ak lu ci mënti am, comportement yi, maanaam ni ñuy defee ci campagne bi, rythme bu muy àndal yëpp, nañ ci sóoraale ormay weer wi. Waaw, nañ ci sóoraale ormay weer wi ci forme ak ci fond, ci système bi ñuy defee yëpp. Loolu bu ñu ko defee, mën nañ def campagne bu réussir, message bi àgg ci ñi mu war a àgg, te bakkaar du ca judd.
Rawatina comportement bi nga xam ne wax nga ko, parce que gis nañu li nga xamante ni dal na ñooñu Diagne Fada yi ak Cheikh Bara Ndiaye gi mel, dem ba xeex, dem ba gaañante, am ay soxna yoo xamante ni gaañ nañ leen si gaañu métti ak ni ñu enlevé gi ni mel ci jamonoy weeru koor. Ndax loolu rafet na tey ci image dëkk boo xamante ni dañ ne li fi ëpp ay jullit lañu?
Man dama xamul sax Sénégal kañ la ñuy ñor bokk. Ñun ñëw ba 2024 tey ñuy naan ay nit ñuy dagaan baatu askan wi ñu nga daje di xeex. Yooyu daal war nañu ko weesu. Xaw ma kañ lañ koy weesu nag, mais war nañ ko weesu, war nañ weesu Sénégal boobu. Yeneen Afrique yi kay, yeneen réew Afrique ñoo ñu waroon di jéem a roy sax ci loolu, ndax expérience bi ñu am tey ci élection waroon nañu weesale foofu. Orientation yi nga xam ne kilifa diine yi ci jamono yi l'indépendance ñu ngi doon orienté nit ñi ci ni ñuy élire, waroon na tax ñu weesu foofu, parce que dañuy nettali ne sax sëñ Babacar dafay ne électeur bu nekk ñaari carte la am: benn carte bi na ko sànni, beneen carte bi mu téye ko. Carte bi muy sànni mooy këyit ba, na ko sànni ci urne bi. Carte bi nga xam ne mooy làmmiñam, na ko téye. Mu jeex. Lii bu ñu ko appliqué woon rek mu dal di kii. Te kat li nga laaj, solo bi mu am mooy ne soo wëttuwul, bu ñu demee ba ci élection yi ak situation bi ni mu demee nii, ay nit mën nañu xeex ci béréb wootekaay yi, ndax am ñoo xam ne dañuy manifester fu ñu bokk, ci li ñu sol wala li ñu mel wala li ñu commenté. Loolu mën na créer itam, bu orientation bu baax amul, loolu mën na créer ay tensions yoo xam ne mën na ànd ak élection bi, te loolu warul am. Ñun daal nañu weesal suñu bopp di xottante ay affiche wala di saaganteeg yu mel noonu. Boo amee affiche boo fekk ñu taf, nga ne: "Ah, sama waa ji moo gën a rafet sa bés, xaaral ma bàyyi fi sa bés, ma taf ci sama kii." Ku gis ñaar yi rek dina xam ne bii moo gën a rafet bii ba tey rek. Waaye nga xotti bële en général, parce que sénégalais bi dafa muus de. Saa yoo gisee benn affiche mu bare lu ñu ko xotti rek, doo sikk ñooñu de, doo jàppe ñoom, mais ñeneen ñi nga xam ne ñoom ñoo ko war a xotti, cible bu foofu.
Ci ñoom nga koy féetale.
Voilà, nga dal di am position, mën na tax sax ba nga changé ko koo doon bëgg watee. Il faut faire attention.
C'est important. Alors oustaz, nga ñëw ngir tàggatoo. Président Macky Sall dafa dalal télévision classique yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci réew mi. Ni ki bés ñu génn, ñu gis ci ku ci mel ni Soxna Maïmouna Ndour mi nga xam ne agressé nañ ko bu yàggul ak ñeneen. Waaye nag daal di si gis PDG bu Walf TV mu xaw a jur benn polémique. Tey boo amoon rek tey vraiment yenn kàddu yoo xam ne di ko dëgtal ci li ni mel, lan lay doon? Cheikh Niass, gis nañ ko mu dem bokk ci ñi nga xamante ni wuy ji nañ woote président Macky Sall.
Waaw, xëy na sax c'est très bien ni nga libalee question bi sax baax na. Peut-être xëy na boo ma la naroon tontu boo xam ne bu général la pour ma mën a wax position ñi ñëpp, day xaw a jafe. Mais comme Cheikh boobu nga cité, il faut ma wax la d'abord ne nekkul ne, te yaakaar naa mos naa la ko wax sax, nekkul ne Cheikh dafa doon entreprise. Mais mu ngi doon message la doon, idéologie la doon. Loolu itam moom lay wéyale. Nit ñi encore il faut ñuy dawal seen xel tuuti, seen xalaat. Par exemple, koo xam ne li nga fi dese bokk matul weer. Voilà, ki fi nekk nii, li nga fi dese matul weer. Boo doon wut intérêt kay matériel, xanaa kay da ngay kii ki nga xam ne yaakaar nga ne kii mooy falu, nga tàmbaleeg moom léegi. Wala sinon boo kii kële rek, kii mën na la sikk te bokkatul. Loolu bu fekkoonte ne intérêt matériel rek mooy tax, kon loolu du nekk option bi. Ci xel nii rek nga koy mën a waxee. Beneen mbir mi nga xam ne moom laa lay feddale ci côté Walf boobu nga wax. Walf de benn organe la boo xam ne Moom mooy soppi ñi fi nekk, mais ñi fi nekk mënuñ ko soppi ci waxin.
Loo bëgg a wax foofu?
Li ma bëgg a wax foofu mooy fii mel na ni muy mel ba pare. Xam nga boisson yi, bu ci nekk am na lu muy saf. Nga xam ne boo ko naan, même bu doon guddi sax nga naan ma ne bii bële.
Di nga xam ne Bii laa naan.
Voilà, bii bële la. Walf itam noonu la mel, maanaam nii la mel rek, nii la mën a mel. Nii la mën a mel. Kon loolu kenn mënu koo soppi, te mënul dem ba fii nag ci quelques heures rek ñu ne ah, ñii kat jébbalu nañ ci diw wala weddi nañu diw ak yu mel noonu. Njaaxaanaay la ñuy faral di tëddee. Benn direction, benn principe la ñu am di ko dégager. Léeg-léeg mu arrangé ay nit nag, ñooñu valoriser ko, ñu ne ah, diw nga àndal. Mais xam nga loolu nu mu mel? Mooy nga jëlee oto fii, dugg ci péage bi, di dem fu mel ne Touba, am koo xam ne Kaolack lay dem. Xam nga yéenay bokk yoon. Ngay dawal rek, ñu ne hé, kii la àndal, xool ñu ngi nii di dem rek di dem. Mais fa yëfee di leeree mooy bu ngeen demee ba àgg fële, nga continuer, mu bëgg a jàdd gauche droite. Bu boobaa foofu la yëf yi di leeree. Li ma la mën a assurer daal mooy organe la boo xam ne organe bu am indépendance la, tënkuwul ci kenn. Organe la boo xam ne la voix des sans voix la. Voix bi nag, bu la nee nga bind ko ak E wala X, ñaar yëpp la. Kon loolu rek lay mën a doon, te loolu itam la ñuy dérouler. En général itam, bu ñu waxee sofaanu loolu, du ñu sawar di weddi, mais dañuy bàyyi temps bi mu juger. Te loolu dina ñëwaat ci kanam.
Rawatina ñi nga xam ne dañu ne maanaam seen xel dalatul ci njiit bi muy Cheikh Niass, ndax le fait que mu dem gisee ak président Macky Sall te retiré woon na fi licence bi li ni mel, jotoon fee dóor ay grenade ba mu waxoon ni dafay déloger ji président Macky Sall ak yi ni mel, ci moment bi mu dem wuyu ji, ñi nga xam ne dañ jàpp que ni photo boobu rafetul ci Cheikh Niass mu ñëw bokk ci.
Dama bëgg wax ne Sénégalais yi duñu ay noon, maanaam amul lu ko jar fii ñuy noonu. Te njiitu réew institution la, institution la boo xam ne mën na la jàppatee ci dara wala dara ci dara. Institution bi ngay xool, mais xooloo ko fa nekk, xooloo moment ba, xooloo kii, mais institution la. Kon wuyu kooku ci loo xam ne daf ko woote du crime, du lu bon, lu dul am lu bon lu ca soxe ko, lu ca rax loo xam ne bokk ca, loolu moom beneen mbir la. Mais li ma leen di assurer daal mooy fii moom Walf moom Walf rek lay mën a doon ba faw. Waaw, loolu moom na ci seen wax coow lu bari ba xaw ma mënuma généraliser, mais fii moom nii rek lay mën a.
Baatu askan bi la.
Voilà.
Alors Oustaz, amul lu ñàkk loo xam ne di nga ko sànni ngir ñu tàggatoo, muy télévision yi ak li nga xamante ni jot nañ ko nemmeeku yenn ci ay programme? Bu weeru koor gi jotee, dañuy gis que ni dañuy changer seen ay programme, daal di invité ñi nga xamante ni nit yi diine lañ ak nit yi àddina yi, comme ni ma ko mën a waxee, mooy ñi nga xam ne dañuy tagg nit ñu baax ñeeg yonent bi, boole ci politiciens yi. Am ñoo xam ne dañ jàpp ni rafetlu wuñu ko parce que weeru koor lañ nekk, dañu war a invité ñi nga xamante ni Yàlla la ñuy tudd wala yonent bi. Tey lan ngay wax ci loolu?
Voilà, loolu mën naa wax ne li may njëkk wax sax mooy média yi du ñu ay saint. Li ñuy def itam nekkul lu parfait loo xam ne laajul joyanti. Côté boobu nga wax laaj na joyanti bu baree baree bare bare, parce que média classique yi war nañu wutal seen travail ak ñi nga xam ne ñu ngi ci réseaux sociaux yi ak yu mel noonu, nga xam ne xëy na professionnalisme dafay gën a néew foofu. Nit ki mën na romb dara ci mbedd mi rek, mu dal di ci commenter commentaire boppam, balancé ko. Kooku ci réseaux sociaux yi la. Mais li nga xam ne dafay ñëw ci bokk ci média classique yi nii, rajo yeeg télévision yi, rédaction lañ ko créer pour ñuy segg lu am ak lu amul, waaye segg lu am te jar a wax ak lu am te jarul wax ak mel noonu yëpp. Ñu bari dañuy yaakaar ne journaliste yi lu ñu xam rek wax nañ ko, waaye li ñu denc te xam ko te am na bari na lool. Voilà, yooyu yëpp travail bi foofu la war a jëmee. Moo tax nag bu lu mel ne koor ñëwee, li jaadu mooy nit ki yëg cafkay koor ci li nga xam ne mooy programme mu média yooyu. Ñu bañ a topp rek ñaata vues laa am, lan la nit ñi gën a bëgg. Dama jàpp ne média yi ñoo war a jiitu nit ñi topp ci, waaye bu ñu demee ba nit ñi jiitu ñu topp ci rek, dafay poser problème. Te mu ngi mel ne loolu ñu ngi glissé di dem ci loolu. Principe bi daal mooy il faut moment bu mel nii Ñu jox nit ñi produit boo xam ne dafay dëppoo ak comportement bi nit war a am ci période du koor. Waxuñu nit ñi nag nañu dal di tëb rek nekk ay malaaka, wala mel ni ku ñuy julli ci biir jàkk te sëlmalaguñu, déedéet. Mën nga waxtaanee politique poliment te bañ a sosal nit loo xam ne amul. Mën nga waxtaanee économie, mën nga waxtaanee social, yooyu yëpp mën nga ko waxtaanee ci biir koor, fekk njariñ a ngi ci feeñ. Mais il faut ñu garder principe bi nga xam ne moment bi di weeru koor laaj na ko.
Dëgg la, am na solo bu baax a baax. Ñiy critiquer ne xaalis yi nga xamante ne dañ koy maye ci émission yi nga xam ne dafay faral di daw, bu ci mel ni quartier général daa ko mën a tuddee, parce que bi ma xamante maa ngi koy suivre Walf boobu amul loolu. Mais ba nga xam ne mooy daw télévision Futurs Médias, dañu ne xaalis yi ñuy maye carte la te baaxul tamit ñu koy maye ci jamonoy koor. Am nga xam-xam lool ci wàllu boobu tey, ndax mën nga ñoo différencier li nga xam ne moom mooy carte ak li nga xam ne ñu koy maye foofu?
Attention nag, parce que xaalis boobu ñuy maye, dama ko suivre ba xam nan lay ñëwee ak nan lañ koy joxe.
Da ngay woote.
Mais bu ma sukkandikoo ci li nga wax ni xaalis bi ñuy maye, Sénégal ak ñoo soxla ñu may leen moom kay maye moom, parce que fi mu ne loxo bu tàllalul rek moo fi nekk, mais kuy joxe moo fi nekkul. Moo tax maye moom ni mu gën a baree rek na ñëw. Xam nga boo demoon fee tey fu mel ne yenn réewu arab yi, da ngay gis borom alal yi dañu coaliser ak borom xam-xam yi. Borom alal yi, nit ñi xamuñu leen bu baax, ñoom ñooy jël seen li ñu am jox ko imam yi, ñuy distribuer, yëf yi di circuler. Loolu bu ñu doon wax maye, mën nañ ko organiser ba mu mel ci côté boobu. Fii nag bu fekkente ne nit ki dañuy poser benn question, nit ki ñu laaj ko mu tontu, ñu jox ko xaalis, loolu du dugg ci cadre carte. Waaw, cadre carte daal mooy joxe 1000, ma joxe 1000, nga joxe 1000. Léegi nag ñu tiire kenn gañe, ñu yow perte nga. Loolu bu gañe perte amee rek, loolu catégoriquement dafay araam.
Leeral bi am na solo, leeral bi am na solo. Oustaz Assane Diouf, maa ngi lay sant bu baax, di la remercier en tout cas, di la xamal ni mbégte la saa su ne rédaction bu Dakar Live dalal la ngir kàddu yi am solo yi nga xam ne da koy sotti ci askanu Sénégal. Maa ngi lay sant bu baax, di la jaajëfal.
Jërëjëf Adja, ñu sant la itam, gërëm la, gërëm équipe bi nga àndal, waaye itam gërëm ñi nga xam ne ci ñoom nga jóge, di leen encourager ci mission bi nga xam ne yéen koy def, parce que ñu ngi ci moment boo xam ne ñu ngi ci étape ci biir société bi boo xam ne day aajowoo ñuy jox nit ñi qualité, day aajowoo itam ñuy orienté nit ñi, ndax li nga def nii, yi nga débattre nii, bu ko xeeb. Nit mën na ko dégg rek changer, soppee ci comportement ba nga xam ne ni mu daan jëflante keneen ci réseaux sociaux yi mën a dina ko wàññi, parce que ñu bari ñàkk xam impact bi nga xam ne li mu def dina koy am, yenn saa yi moo leen ciy pousse. Kon wax yu mel nii ndànk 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 dinay tax ba mu soppi
ñi am xel ñaar ci seen koor gi, kooru 2024 bi.
Koor 2024 léeg nga ne nee nga ma sànq ndax koor 2024 100% lay doon wala 50%.
Lan la ci doon, oustaz?
Voilà, comme que jeexagul. Laylatul xadar mu ngi ci suñu kanam. Nañu dabaatal rek. Fi mu nekk nii daal. Fi mu nekk nii, comme que weer bi ñëw na ba fii. Li may proposé mooy li ci des, jëw bi nga wax. Ku ci nekk moom li des ci weer wi, bu ci jëw lu ma lu passe trois fois. Jëwal benn yoon, ñaari yoon, ñetti yoon, yemal foofu la.
Bu yàggee mu wàññeeku.
Voilà, fii ba weer wi dee daal, bul passé ñetti jëw. Voilà, Sénégalais yépp nañ ko def, parce que li ko waral mooy, xam nga, marchandise jëw dafa jar jamono yi ñu nekk.
Te jege loolu làmmiñ.
Voilà, parce que contexte élection yi nii, pour nga xëy suba ba teel ba di tëdd te jëwuloo ak a jafe. Xasuloo nit, defuloo dara, parce que di nga wax ne kee xamul dara, waaye kee, waaye kee na dem fële, waaye kee, waaye yow nangam ak nangam, waaye déedéet, waaye defal, waaye bu mu passé ñett rek. Fexeel booy jëw benn, ñu ne des na ñaar, nga jëwaat beneen, des na benn. Bu kii rek ngal la, waay fexeel ba li ci des yëpp neel tekk rek.
Jërëjëf, merci beaucoup Oustaz Assane, maa ngi lay sant bu baax, di la remercier encore, di la xamal ni rek mbégte la saa su nekk jàkkaarloog yow, rawatina kàddu yu am solo yi nga xam ne da nga koy tuur ci askanu Sénégal. Maa ngi lay remercier, di sant bu baax Maïssa sama caméraman. Yéen itam di leen jaajëfal bu baax, jox leen rendez-vous beneen yoon ci beneen daje. Jërë ngeen jëf.
Merci.